Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Wallaahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal xalifa général des mourides mu yàgg fi te wér, di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Sidi Abdoul Ahad Mbacké, mu yàgg fi te wér, ak njabootu Sëriñ Abdoul Ahad gépp. Ñu ngi sant ñëpp, taalibe yëpp. Dañoo ñëwoon tey rek fii ci exposition bi, ànd ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma ak Alaaji Ndiaye adjoint maire ak comité bi nga xam ne ñooy commission culture bi, te Serigne Abdoul Ahad, Abdoul Ahad, Abdoul Ahad, Abdoul Ahad yi jiite ko, muy li tubaab di wax ay Abdoul Ahad yu bare bari lañ, ay ex Abdoul Ahad yoo xam ne ñoom lañ tànnoon jox leen liggéey bi, ak ñu ànd ak seen collaborateurs yi ak seen mbokki taalibe yi, ñu def programme bi. Programme bi nag, ni ñu ko defee ren dafa am solo, parce que dañoo leen ko jox bi mu tàmbalee. Ñu bëggoon rek ci bis bu tedd bi, bisab ku tedd kii, bisab nit ku màgg ku am xam-xam gi nga xam ne géej la woon, maanaam dafa jot ñu wan ko gone yi nga xam ne xamaguñu àdduna, ak mag ñi nga xam ne fàttali ko mag ñi nga xam ne fekke woon nañ ko, ak wan ko ñi nga xam ne seen àdduna ñor na leen te toll nañ ci jàng ko. Loolu moo tax mooy firndeel exposition bi. Léegi nag gis ngeen ko ni ñu ko ku tàmbalee fi Sëriñ Abdou Lahad tàmbalee ci jamonoom, maanaam ba fii ñu te mu ñëw, exposition bi ni mu demee ak ay waxam, ay discours am ci aaya alquran yi, waaye ay discours am ci xelam jamono rek. Nit koo xam ne Yàlla may na la xel moo xam ne bu sant toon Mbàkke it war naa mën a gouverner Afrique, waxuma la wala àdduna, waxuma laa am réew. La yaakaar naa ne feeñ na ci jotaay bi ba ñu toj. Gis ngeen lim ko tëjee, juróom benni thème yi nga xam ne moom la ko tëjee. Yaakaar naa ne yooyu boo duggutoon école, demoo daara, gisoo mag te jàngat ko képp, war nga cee mën a defal sa àdduna. Kon yaakaar naa ne fii bu fekkee ne xale yi nga xam ne dañoo toll ci sàkku xam-xam ak xale yi nga xam ne dañoo toll ci jàngu àdduna, yaakaar naa ne bibliothèque ngi nii boo xam ne suñu ko utiliser, yaa ragal naa ne suñu borom dana leen mën a dimbale ci lu baree baree bare, ndax àdduna kat amul lu ci gën xam. Boo xamee da xam dana la musal, boo xamee xam dana la may, boo xamee xam dana la aar. Kon nag xam lu baax a baax la, te xam moom li koy tax a am, li koy tax a li la koy may mooy sàkku. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi, waaye ci jëf ju am maanaa ji, ci ni ngeen ko programmé, parce que mérite boo koy def, li may da waxoon rek day ñëw, da nga koy jox koo ko xam. Boo joxee ko xam, bu defee dana def luñ xam, bu defee luñ xam, ku ñëw te bëgg a xam da nga xam. Kon nag loolu moo taxoon sëriñ bi yabal ñu, ñu ma ànd ak Cheikh Abdoul Ahad Gaïndé Fatma ak Alaaji Njaay programme ak lenn ci njaboot gi, ñëw fekk leen fi, ñu ubbi exposition bi, di leen ci sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko teewee na ngeen déwén, di leen ñaan ngeen ñaanal sëriñ bi Yàlla guddalu fanam te wéral cëram, di sant taalibe ak mboolem comité d'organisation bi seq programme bi. Ñu ngi rafet su seen doxin, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Murit boo ci génnee nag, da ngay yéemu ci li nga xam ne moom la seqoon ak alxuraan, ndax léppam di ay jëfam ak ay waxam daa nekkoon loo xam ne day tekki ay yi nga xamante ne bii mu wàcc ci alxuraan. Mooy ki nga xam ne moo nekkoon jëmm ji gën a màndargaal dëgg-dëggi jullit, dëgg-dëggi taalibe, nekkoon nga xam ne léppam dafa dëppoon ak alxuraan ak sunna. Loolu rek mooy ni ci jot bi, ndax dañoo bett. Waaye loolu rek mooy foog naa ne li sëñ Blaat doon wax léegi. Fii boo fi ñëwee, foog naa wax nga ko sax ci sa biir leeral. Sëñ Blaat musta wax waxi boppam. Day mel na rek kuy firi alxuraan, waxam jëpp loolu la. Day mel ne moom buy wax alxuraan lay firi. Loolu moo tax thème bi ngeen jël nii am solo. Waaye yemul ci loolu, njàngaleem wolof mi foog naa ne moo gën a dëgërati. Foog naa juróom benn xaw ma juróom-ñett yi nga wax fii moo gën a nga xam ne kon.
Mën na téeméer sax da nañ.
Mango nga xam ne kon Sëñ Abdou Lahad ab université la boo xam ne ba dënga ni jamono dabu ko.
Te sëñ Laat mi mooy liggéey université bay fa mu nekk. Waaye la fa defoon en 1980, 42 at, gëw ma ne la ñu fay def ne ëpp na ko doole, waa en tout cas ci gis-gis ëpp ko, ndax sos gi foog naa yëmut ak dara. Loolu day wane ne kon moom ba mu ca nekkee, ñu toogaat nañ 37 at soog a àgg foofa di si jéem a tàmbalee ndam ndam yi. Kon nag li nga xam ne mooy li am solo mooy li ngeen fi wane nii, képp ku di taalibe war cee roy. Képp ku di taalibe war na fee ñëw ba xool ko, ba gis ko, ndax njariñu kese la. Alhamdulilah bi nga xamee ne taskati xibaar yi ñu ngi fi, kenn ku nekk fa nga nekk mën na la fa fekk. Waaye vision boobu mu amoon tam feeñ tey ci université bi, maa ngi koy wax léegi ci bëccëg. Tey jii lépp loo fi gis muy dox ci dëkk bi, man nga ne seen daat moo ko jëmbatoo. Te li ëpp doole, te heureusement aussi yow jaaraat nga ci, mooy ni ma raxase dëkk bi ba ñun ñi fi nekk ñëpp, muy génération bii, kenn xamu ci lu bon. Loolu foog naa doy naa sant Yàlla. Ngeen imaginer bu defutoon loolu ak fi réseaux sociaux yi toll ak noonu yoon wi ni ñu bare ci geneen wet gi, kon tey ñun lan la ñuy dund ak gàcce? Kon sëñ daal foog naa ne kenn mën ko fay. Yéen itam ñu dañ leen sant, di leen gërëm, di leen sëñ si di wóoloo ba jox leen lii ngir kóllëre yi nga xam ne seen waajur seqoon na ko ak seen laat, te dëgg-dëgg mot li ngeen, ndax taxawaay bi ngeen taxaw fii, foog naa ne kenn ci ñun bu fi nekkoon mënta def lu raw nii. Sëñ Laat mi itam nañ ko sant bu gërëm, ndax man 10 fan ngi maa ngi ci kër gi, waaye li mu fi def lu ne ak jàppandalam loxo mi ngi ci biir. Di sant itam sëñ Sidi mi nga xam nag moo yaatal xàll yoon bi, may ñu ba kenn ku nekk mën a feeñal sa yéene, ndax ñun ñëpp mën nañu am yéene, waaye bu tëjul bunt yi, kenn ku ne da nga toog sa kër rek ñaanu sëñ Laat. Kon dañuy sant gërëm tey ñaan Yàlla rek mu yàgg lool. Ñi ñu àndal du ma jaaral ci tur yi, ndax sëñ Laat tudd na ko te kàddu gi dafay genn rek, waaye daal Yàlla Yàlla barkeel liggéey bi, sëñ Tuubaa nangu ko dafay leen loo xam ne mooy kaw seen njort. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu bare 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 bari, tànd ko jëmm ju tedd yi suñu bi sëñ Sidi Abdou Lahad.
Ay murit lanu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lanu ko def.